أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal nanu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci liggéeyab lislaam, ni mu mettee, ni mu diisee, ni mu bare ay coono, nu mu bare ay metit. Amul kenn ku jóg masane damay liggéeyal Yàlla lu dul liggéey ba ay jafe-jafe dugg na ca, ay tartar dugg na ci, ndax seytaane du la bàyyi, ñi gëmul Yàlla duñ la bàyyi, pexe yeeg gasi kàmbak lu nekk danañ la ko defal. Waaye yow jullit bi, su boobaa ci ngay xam ne dëgg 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 yow Yàlla ngay liggéeyal, kontaan loo Yàlla, ngërëmam moom nga bëgg. Ëllëg da ngaa bëgg a am tiyaaba dugg aljanna firdaws. Looloo tax doo yokkat, doo arrière, da ngay dëgër rek dem, nga màtt tëx a bàyyi. Yal na Yàlla yërëm sunu kilifa ga da doon wax lislaam bu mu courant la, soo nee du fi alimenté daf lay maas, soo bàyyee mu continuer dem, soo ci jàppee da lay rey. Koo koy lislaam. Ki gën a sonn ci àdduna mooy ki bëgg a xeex lislaam, ki ne lislaam, woote lislaam kenn du wuyu, woote lislaam kenn du ci dugg, woote lislaam kenn du ko déglu. Kooko gën a sonn ci àdduna, ndax lislaam diine Yàlla, inna diin inda Allah al islam. Yàlla nee na diine ca man mooy lislaam, képp ku jàpp leneen lu dul lislaam sax Yàlla du la ko nangul. Wa man yabtaxi gayra al islaama diinan falan yuqbala minhu. Képp ku jàpp leneen lu dul diine lislaam, sunu borom subhanahu wa taala du la ko nangul. Diine jooj di lislaam, la ko lal mooy alquran ak sunna. Njàngale la bu Yàlla wàcce, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngale, di ko leeral pour jullit yi xam fu ñuy teg seen tànk, pour jullit ñi xam nan la ñuy jaamoo Yàlla, pour jullit ñi xam ëllëg lan la Yàlla tabaraka wa taala namm ci ñoom. Lool nag la ca jullit bay taxawee, war naa mën a muñ coono ya, war naa mën a muñ metit ya, war naa mën a muñ gàllankoor yi ci nekk, ndax ngërëmal Yàlla la, ndax kat Yàlla tabaraka wa taala moom ngay liggéeyal, te Yàlla ku mu liggéey loo fay la. Yonent yi ñoo gën a màgg, ñoo gën a baax nit ñi, Yàlla liggéey loo na leen ñoom ñëpp, kenn ci ñoom tëddul di nelaw rek am li nga am. Borom xam-xam yi kazalika, amul kenn ci ñoom ku dajul la mburu daj ci biir fuur, la mburu daj ca biir taal ba, borom xam-xam yi daj nañ ko. Su ko defee nag ab jullit mu yëg ne liggéey lislaam bi du yomb, foog mu metti, foog mu tar, foog mu diis, waaye jullit ñi bu ñu àndee rek liggéey boobu day yomb ci ñoom. Liggéey boobu lu mu diis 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 day mujj oyof, lu mu metti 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 day mujj nekk mbégte, ndax kat ñoom ñëpp ànd te yadullahi maal jamaa, kattanu Yàlla ak loxoom ak dooleem mi ngi ànd ak mbooloo islam bi. Kon du hasard Yàlla di ñu wax ne waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Du hasard Yàlla di ñu wax ne ànd leen nekk benn ci toolu Yàlla tabaraka wa taala, bu leen tàqalikoo, góorgóorlu leen ci diine lislaam, góorgóorlu leen ci santaane Yàlla tabaraka wa taala, su ngeen bëggee ëllëg sunu borom subhaanahu wa taala fay leen. Looloo tax mbokk yi, liggéey bi la muy metti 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 metti, coono yi ci nekk ak lépp, incha Allah fas nee nañ ko dékku, ànd ceeg yéen ba keroog Yàlla tabaraka wa taala di ñu terale liggéey bi di pare, ba keroog Yàlla tabaraka wa taala di ñu terale biir aljanna, yéen ñi ci def seen alal ak ñun ñi nga xam ne ñoo ko recevoir dugal ko ci liggéey bi. Ñu leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiq fi dunya wal axira, Yàlla sàmm leen, sàmm seen am-am, sàmm seeni njaboot, barkel li ngeen dese, Yàlla fulandi ko, li ngeen joxe Yàlla tabaraka wa taala nangul leen ko. Barakallahu lakum Fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum wa jazakumullahu xayran.